Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey di ñëw dikkaat ak yéen ci gént teen. Gént teen nag moom it bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi danañ koy faral di ko laaj. Teen nag du dara lu dul gas ci biir suuf si ngir génne li ñuy tudde asail matière, moo xam ndox lay doon, nga xam ne moo ci gën a siiw nag ci gas teen, génnem ndox, ndax moo nekkoon cosaan li. Waaye nag dees na gas ay teen ngir pétrole wala gaz naturel, wala sax des na gas teen ni ko lenn ci société di ko defe ngir segg xorom si jaxasoog suuf si, wala sax kibrit. Teen nag ndox mi nga xam ne mooy bàyyikoo ci ndoxum taw mi, nga xam ne bu tawee dugg ci biir suuf si ba egg lañ fuñ tudde ci xazainul miyah al jawfiya, maanaam ndox moomu ne ci biir suuf si moom lañu tudde nappe phréatique. Boo gisee sax lu bare bare at yi mu sonal, rawatina suñ gox bi, mooy ndox mu bare mi. Ñaari at yi nga xam ne taw bi day bari. Léegi nag nappe phréatique muy miyaaxul jawfiya nga xam ne moo ne ci biir ndox mi, biir suuf si, taw bi li muy gën a bari muy gën a màgg, di gën a yéeg. Loolu mooy waral ndox mi di ball ci suuf si di génn. Bu dee teen nag ndox mi foofa lay bàyyi ko. Kon nag man nga ni teen des na ko gas ngir am ndox nga xam ne moo ci gën a siiw, waaye des na ko gas ngir pétrole wala gaz tabi'i wala yeneen matières yi nga xam ne mi ngi ci biir suuf si te doomu aadama soxla ko ngir jariñoo ko. Gas teen nag bokk na ci lu mën a maye ab yool ñeel jullit bi nga xam ne da koy def ngir dimbali doomu aadama yi nga xam ne yittewoo nañ ndox. Jamono yi njëkk yi nag booba teen moo amoon, waaye fii ne teen ci ku ko man mën naa wecci forage, mën naa wecci forage. Kon nag lu mën a maye tuyaaba la joo xam ne moom it day wéy ba faaw, di feeg nit ñi ñu ngi ci jariñu. Yow sax bu génnoon àdduna mu mën laa fekk fa nga tëdd. Mu bokkoon ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam limoon ci ne njariñ loo xam ne nit ki da ko fi bàyyi nit ñi di ko jariñoo, moom it bokk na ci jëf yi nga xam ne day sax ba faaw. Bu dee ci gént nag moom it mën naa tegtale lu baree bari, moo xam teen booy gas ngir ndox la, wala teenu pétrole la, wala teenu gaz la, wala leneen. Bu fekkoon ne teen booy gas ngay gént di gas teen ba jot ndox mi, maanaam ba ndox mi ball, loolu ñaare dana tekki màndargam ijaaba, dana tekki aajo ju faju. Ba tey loolu it bokkut ak koo xam ne daa gént tàbbi cib teen. Gént tàbbi cib teen ba tey dañuy xool ba xam teen ba nga tàbbi ndax teen bu lëndëm la, wala ndax teen bu raglu la, wala ndax teen bu am ndox la. Ndax gént tàbbi cib teen, bu dee ab teen bu lëndëm mën naa nekk kaso, mën naa nekk kaso, mën naa nekk dugg ci ay jafe-jafe. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Doone dama gént rek tàbbi cib teen noonu, faaw ñu xam ndax teen bu lëndëm la wala teen ba lu ca nekk, ndax ndox ma ca nekk ndax na wala ndox mu leer la, wala sax amul ndox. Yooyu yëpp dañ koy xam, ndax dafa bokk ci liy déterminer gént yi.
Bokk na ci gént ku faatu nekk ci teen bu lëndëm, wala nga gént teen buy ballum ndox mu nëx. Ndox mu nëx buñ koy wax mooy ndox moo xam ne setut, mooy ndox moo xam ne setut. Ñu bari nag dañuy jaawale ndox mu nëx ak ndox moo xam ne ndoxum foos la, maanaam bàyyi ko ci dem àll, bokkul ak ndox moo xam ne ndox mu nëx la nga xam ne dafa nëx salte leneen saltel ko. Yooyu yëpp am na ay firin. Wala nga gént sax di tabax ab teen, yooyu yëpp it am nay tegtal. Wala nga gént teen buy ball meew, ndax gént moom noonu la la mën a dikke. Wala ngay listixaar ab say gént ab teen bu def ndox, wala moo xam kër goo dëkk wala kër gooy bëgg a dëkk, ñu gént fa teen buy ball, wala sax palaas booy bëgg a sanc, wala kër goo dëkk ba noppi nga fay gént gis ay teen yu lëndëm yu bari. Yooyu yëpp fii na am na ay tegtal. Wala nga gént am teen ci biir gént gi, teen bi màbbu suulu, wala bokk nga gént mbooloo mu wër ab teen, yow nga bokk ci ñu jox la baag, maanaam ñi xëccoo baag ba ñu jox la ko nga koy wëgg. Wala sax ngay gént nga gént am teenu pétrole. Yooyu yëpp danañ ci dikkaat ak yow incha allah ci deuxième partie bi, bu ñu ko Yàlla mayee, ngir leeralal la ko, jox la ci ay tegtal ak yoon ba nga mën ci am ay takk-takk yoo xam ne boo ko géntetee incha allah danga xam si gént fan la jublu ak ñaare lan la bëgg a wax. Ni ma la koy waxee saa yu nekk rek, gént moom dégg rek la laaj. Bu ko defee nag takk-takk yi ñu lay jox ci ngay mën a jaare ba am ci ak dégg, man ci am ak ubbi ko. Kon mbokk mi, maa ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Ba suba ak jàmm incha allah.